Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Anta rahimu samadu rahmanu wal muminu al muhayminu al manaan yakfi li bala wa jumlatan wa baa'i wa suq ila al axdaai kulla day. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla boole ñu jégal, di ziyaare mboolem mbokk yëpp ci bis bu tedd bi, ci bis bu màgg bi, ci barab bu tedd bi. Ñoo ngi fii ci Madinatul Munawwara, di sant Yàlla bu baax ci barab bi nga xam ni suñu borom wërsëgal nañu ñu teew fi, ngir képp koo xam ne rek yaa ngi doon ab julit te ñëwaguloo fi, yaa ngi ñaan Yàlla ñëw fi, ndax sang bu tedd ba Cheikhul Khadim da doon wax ni suñu borom kat mayoon ko mu ñëw ci barab bi moo ko gënaloon àddina ak li ci biiram lépp, ñu fesal ko ko ci wurus. Kon ku Yàlla may tawféex, may la xéewal ba nga ñëw fi, war ngaa sant Yàlla bu baax. Kon nag su ko defee, ngir bañ a guddal, ñu ngi fii ak seen ay mbokk julit, Cheikh Ahmad Mbacké Darou Mouhty, di ko xam ni kenn dootu ko laajte ci yoon wi, ñëpp xam nañ ko, macha Allah. Mu fas yéene waxtaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Ahmad, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi ñuy déglu ñëpp, noo ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ ne ak jamono yu sell yi nga xam ne ci lañ ne. Di siyaar bu baax sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, tàmbale ko ci sëñ Murtada Silla, Mouhamadul Murtada Silla mi nga xam ne moo yëkkati kaddu yu am solo yu matale yi léegi te xaw a làmboo lépp lu ñu waroon wax rek ci jotaay bi. Di koo xam ne li mu seere ci man ci moom la ne, ci jëmmam la ne, di ko baax te bëgg sëriñ bi te bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di siyaar itam sëñ Mouhamadou Lamine Njaay mi nga xam ne moom it moo nu ubbil, moom it di jëmm joo xam ne ku jàmbaare la te am pas-pas te bëgg lu baax. Waaye di siyaar itam sunu mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk fa France, muy sëñ Moustapha, Mouhamadou Moustapha ak Abdallah, di sunu mbokk tubaab yoo xam ni ñoo ànd jóge Sénégal ba fii. Ñu seetlu ci ñoom pas-pas bu wér ak taalibe ak maanaam doxin woo xam ni tax na dootuñu wax dara tubaab ngir ñoom seenu melo bu rafet ak seenu bëgg sëriñ bi ak seenu taalibe ak seen pas-pas bu sell. Yal na Yàlla gën leen a dëgëral te boole nu ko ñëpp. Di sant itam ak siyaar mboolem mbokk yi ñu àndal yëpp rek. Ginnaaw loolu, sëñ Mouhamadou Lamine, ni nga ko waxee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki Yàlla tànn, jiital ko itam ci mboolem mbindeef yi, jox ko gëdd gu rëy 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 rëy, teg ko itam fu kawe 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 kawe, àgg ci moom ci moom sunu borom tabaaraka wa taala wax ne day julli ci moom moog malayka yëpp. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sunu borom ak malayka yëpp ànd di julli ci jëmm jooji, loolu lu rëy la. Mu woonu ci itam ne yéen it dee leen nu fekk si di ànd ci jëf ju baax jooji ñuy def, jaamu Yàlla googu ngay def, nga xam ne mooy di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sunu borom dara waru ko, ndax moom la ñuy jaamu ci lépp, moom la ñuy jublu ci lépp, waaye am na genn jaamu goo xam ne gis nañ ne dana ko def, te mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom def ci biir alquranul karim, jox ko ci ay teraanga yu baree bari, takkal ko ci itam ay gànjar yu gànjaru. Bokk na ci te fu mu tudde jëmmam ja rek dana ko tudd.
Léeg-léeg sax mu tudd ko ci bërëb yoo xam ni ñëpp dañuy jaaxle, jàpp ne moom fii Yàlla rek mooy ki ko moom, waaye teewul mu tudd ko fa. Ba ci ngëm dañuy gis moo ne aminu billahi wa rasulihi, kafaru billahi wa bi rasulihi. Nga xam ne day mel ne ki weddi Yàlla, ki weddi yonente bi daa weddi Yàlla, ki gëm Yàlla itam faw day gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jëmm joo xam ne turam suñu borom da ko lëkkale ak turu boppam wu sell wa, maanaam fu ñu ko tudde rek tudd Yàlla, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne mooy jëmm joo xam ne turam ci lépp la feeñ. Bu ñuy nodd da ngay dégg ñuy wax ashhadu an la ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, dañuy tudd turam. Kon lu rëy la. Bu ñuy liqaam dañuy tudd turam, bu ñuy julli itam ci biir julli gi dañuy tudd turam, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Waaw, mënoon nañ ne Yàlla moom xam nga aajowul kenn maanaam fi wetam, waaye teewul luñ def rek dañ ci tudd turam. Booy dugg ci lislaam boo ne woon ashhadu an la ilaha illa allah, seere ne Yàlla mooy benn buur bi nga xam ne moom képp mooy Yàlla, ku dul moom du Yàlla. Fi ne boo ci tuddagul yonente bi fi ne duggagoo ci lislaam. Moo tax foofu fu mat a taxaw la. Iblis laanatullahi alayhi la ko sànq mooy bëgg a nangul Yàlla te nangulul, dégg nga, waay Yàlla. Nangu na ne Yàlla, ndax rabbi anzirni wax na ba sun ci tay ba tey ci alquran ne yow sama borom, xam kooku nangu na kon njaam gi. Waaye nag suñu borom da ko digal ne kon sama jaam bii sujootal ko, mu lànk, gis ne kii ab jaam la te doomu aadama la te ci suuf lañ ko liggéeyee, kon moom sama moroomum jaam la, sujoot kenn laa ko war defal muy suñu borom. Suñu borom dàq ko, génne ko ci yërmande. Moo tax kon tawxiid la doon jéem a am, far nag dugg ci maanaam suñu borom génne ko ci yërmande, dàq ko itam. Loolu si lu mat di seetlu la, maanaam ñàkk a sujootal doomu aadama moo tax ñu dàq ko, xam nga. Waaw, te bu dee yonente yi ñoom ñëpp yonente bi lañ doon jëmmal sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax na ne huwa nabiyu war rasulu zahiru anwaaru gayrihi lahu mazahiru. Koy du am solo gi noonu, maanaam moom képp mooy yonent. Huwa nabiyu mooy moom képp mooy yonent, war rasulu moom mooy rasul yi def. Léegi nag ñi ci des xam nga doo xam nooy def ak ñoom. Mu ne anwaaru gayrihi lahu mazahiru, huwa nabiyu war rasulu zahiru anwaaru gayrihi lahu mazahiru. Nga xam ne ñeen ñëpp dañ koy jëmmal. Seydina Adama maanaam doon jëmmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonente bi wax na ne kuntu nabiyyan wa aadamu la munjadilun fi tiinatihi. Ba muy nekk yonente booba Adama sakkawuñ ko. Xam nga kon moom yàgg na nekk yonente. Léegi nag yonente fi jaar yëpp moom lañ doon jëmmal. Waaw, fi ne boo gisee alquran suñu borom wax na ne dajale na yonente yëpp ne leen kat dama bëgg nu siñeente ne yéen ñii ku ci dajeeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, na ngeen ko gëm te jàppale ko. Xam nga yéen ñoom yonente lañ, waaye teewul ku ci dajeeg yonente bi dootu nekk yonente moom, ndax yonente bi nga doon jëmmal. Moo tax boo ko gisee yow sa yonente moom taxaw na, moom moo fi ne. Nee na maanaam ñoom yonente yëpp ànd ca loolee, suñ borom ne leen kon baax na. Léegi nag ku def leneen lu may lii nag na nga xam ne yow dinaa la dugal ci, dinaa la génne ci ambiyaw yi, dugal la nag ca faasiqoon ya. Wax ju rëy nga xam ne wax ko yonente yi. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sëriñ bi waxee mooy dëgg dëgg yonente bi, mooy dëgg dëgg ndawul Yàlla. Ñi ci des ñëpp dañ ko doon jëmmal, ginnaawam ñi fi des ñi fi ñëw ñëpp itam moom la ñuy jëmmal. Nga xam ne mooy njubug Yàlla, mooy ki koy jàngale dëgg dëgg, mooy buntub suñu borom ba, ni ko suñu borom, ni ko suñ mag bi waxee, waaw, mooy baabullahi, waaw, mooy kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne suñu borom da ko fonk te jox ko cër te jox ko gëdd. Gis nañ ci alquranul karim yonente yëpp lay woo sàllalu leen. Waaw, gis nañ mu wax yaa Nuux, mooy da ko woo yow Nuux, yaa Isa ibna Maryam, yaa Ibrahim, yaa Zakariya inna nubashiruka, yaa Yaxya xudil kitaaba. Waaye yonente bi moom amul fenn fu mu ko sàllaloo. Bu koy wax da ko wax ne ko yaa ayyuhan nabiyu ak yaa ayyuhar rasulu, yaa ayyuhal muzammilu, yaa ayyuhal muddathir. Fi muy tudde turam mooy buy wax ba wax ji agsi muy nett li man ixbaar ba agsi ci nag war a tudd turam tudd ko, waaye bu ko tuddee teewul dana ko lëkkale ak luy wane teraanga jooji mooy Muhammadun Rasulullah. Waaye da nga gis mu wax ne Rasulullahi, gis nga da cee teg wa ma nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaq. Ndax ne ñeent yoon la tudde turam ci alxuraan, waaye fa mu ko tuddee rek da ko lëkkale ak teraanga jooji. Muy jëmm joo xam nag daa mat a xam, daa mat a xam, daa mat a jegeñ-jegeñ lu, ndax fi ne mënoo am ngëm te bëggoo ko. Xam nga loolu lu rëy rëy la. Moom ma ne ni ko ñenn ñi waxee, ab yonente la boo xam dafa am lu mu nu indil, ab lettre bu mu nu indil, jox nañu ko jeena. Waaye moom daa wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nnaasi ajmain. Maanaam bala nga am ngëm ci moom, ngëm mënoo ko am, laa yuminu mooy mënoo gëm li fee gën lu ma la gënoo maa sopp ci sa jëmmi bopp, gën maa sopp ci say wayjur, gën maa sopp ci mboolem adduna sépp ak alali adduna ak lépp rek. Li fee bëggu yonente bi mënoo am dëgg-dëgg ngëm, ndax lépp ngëm ma ngi ca xolub rasulullahi ba sallallahu alayhi wa sallam. Te bëgg mooy jokkale ñaari xol, boo ko bëggee nag ci la ngëm googi di mën di royaate di tabbi sa xol. Loolu sax wax na ci alquran, suñu borom wax na ne huwa udhu xayrin lakum yuminu billahi wa yuminu lil muminina wa yuminu lil muminina. Loolu ci am ci ay yoo xam ne ci alquran daay wax ne maanaam neexut a tekki, waaye ci ngay xamee kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji mbindeef, mooy ki Yàlla tànn, mooy soppeb Yàlla ba, mooy ki tàmbali lépp, mooy ki mottali lépp itam, mooy ki nga xam ne dara tënku ko, mooy ki nga xam ne moom la Yàlla xool ci biir jaam ñi. Waaw, xam nga wax na ci alquran ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajhahu, ne ko wala taadu aynaaka anhum. Maanaam mu yuriduuna wajhahu mooy murid yi su yonente bi suñu borom da ko digal mu tënk boppam fii biir murid yi, nekk ci biir murid yi, ne ko sa bët bu mu teg ko ci ñoom. Maanaam nga xam ne waxtu mi ngi leen di xool bëtam yërmaane ba nga xam ne ci lay tëbbu gaañi. Waaye waxoon na ko ne ko fa innaka bi ayunina, waxoon na ko loolu, fa innaka bi ayunina, maanaam suñu borom moom lay xool, moom lay teg bët xolam bu sell boobee, moom nag muy teg bët gaa yi sell ñëpp. Kookoy mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne guddi gi mu feeñee rek, lii sëñ Murtala doon nettali wane na ne maanaam jëmma nga noonu joo xam ni kii man la, guddi goo xam ni adduna sépp da ko feete, ñëpp màggal ko, ñëpp bëgg ci. Waaw, ndax gis nañ asamaan si mu mel ne ay biddiw da ci fàqe, nga xam ne mooy njum yi doon dal seytaane yi, waaye li nit ñi gis moom mooy ay njum yuy fàq ci asamaan si. Dégg nga, gis itam leer goo xam ni daa leer adduna sépp ba ca Iraq, nga mën a nekk fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi Madinal Munawwara di gis leer gi leeral ba waa Iraq ci biir guddi gi. Waaw, yëm ci loolu mbooleem liñ doon jaamu te du Yàlla dal di ay jafe-jafe daal ci tàbbi. Sawara majoos wi nga xam ne ay junni at ñu ngi koy taal Mustafa yi daal di jekkee ko fay ci guddi googu. Waaw, nguur yu mag yi itam rëng, maanaam yëngu, diwaanu Kisran sadaa, paleb Kisra ba daal di yëngu. Waaw, fukki balcon nangam daanu ci, nga xam ne mooy fukki buur ak nangam ya fa toogaat, lislaam ñëw jël si nguur ga. Ayni saawata di bëtum ndox boo xam ne yaakaar naa diggante Arabie Saoudite ak Yaman sorul foofu, waaye di bëtum ndox boo xam ne daa bari woon xorom lool, nga xam ne mooy ndox mi ëpp xorom ci kii fi ne guddi googu daa ngis. Xam nga loolu moo lay xam ne kon maanaam la sëñ Fallu Mbakke mu baax moom li ñuy wax ne moom la daa wax mooy rafle mott. Nu mu ko waxee nu ko maanaam mboolem luy jafe-jafe daal dina fi jóge, ak weddi Yàlla jóge na fi, ak kéefar jóge na fi, ak ngëm tabbisi na, leeru Yàlla itam ñëw na, maanaam ak xéewal itam daal dina ñëw, te moo ko indaale moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag képp koo xam ne bëgg nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono yi du weesu mukk te bëggaatoo ci moom, fàttali ko ko. Boo nee fii fi bërëb bi dem ba tey gis nga gaa ñëpp ndeysaan ñëpp ànd ak mbégte, coono bi ak tukki beeg lépp bañ agsee moom ñoom ñëpp dañ commencé fàtte ngir ne Agsi nañ fi bërëb bu suñu soppe bu mag bi nga xam ne moom waxtu ne noo ngay nekk fa fu ne, ku ne yaa nga nekk sam réew. Ñoom sëñ Moustapha mi nekk fa France, ñun nekk fa Sénégal, di seen xubbatul xadra bii, waaw, xubba bu wert boobu nga xam ne foo ko séenee mu fàttali la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag tey boo ñëwee ba fi moom, xëy na man nga fay ñëw sax te doo xam gëdd ak bërëb bi, waaye sëñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nga xam ne moom daana wax ne yaminu rabbiya mazharul mujtaba afdalu min mil il biladi dahaban. Waaw, ne adduna sépp nga dajale ko ba mu fees ak alal ak or, nee na loolu siyaare Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom ko gënal. Waaw, nga xam ne moom lu ne wax na ko ndeysaan ci bëgg siyaar si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag moom la ñuy siyaar si nun, moom la ñuy siyaar si. Waaw, sëñ Mouhamad mi nga moom it sunu mbokk mu dëkk fële ca Maroc, macha Allah, mi ngoog. Bu ko defee nag gis nañ bis bii muy bis bi mu feeñe woon, lu mat a fonk la, lu mat a fonk la. Li tax mu mat a fonk mooy bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko def daa bari lu la ci dikkal, te mbégte mi nga am ci moom rek da koo jar, ak cofeel gi da koo jar. Waaye am na kenn ci nit Yàlla yi ku mas a gént gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ne ko gàmmo yi ñu def di fàttaliku sa feeñ lu ci ne. Yonente bi ne ko man fariha bina farihna bihi, man fariha bina farihna bihi. Waaw, nu bég ci moom, ku bég ci noonu nu bég ci moom. Te yonente bi bég ci yow, loolu lu rëy rëy la. Moo tax suñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu daa wax ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu isawnuhu anil wara yanxatimu. Maanaam am na secret bu ci ne boo xam ni du sax lu ñuy feeñal, du lu ñuy wax. Fekk secret bi fa mu tàmbalee rek mooy mbégum xol ak cofeel gu dolliku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu la tàmbalee. Gis nañ Abu Lahab mu doy waar moomee nekkoon bàyyi bu ndaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yonente bi maanaam ki ko gën a sonal mooy Abu Lahab, ndax daa yaru fi moom, daa yaroo fi moom. Léeg-léeg daana toog di waxtaan ci yonente bi, daa dem ci marché yeeg fépp di waxtaan ak ñoom ci lislaam, waaye Abu Lahab da koy fekk fa mu toog ne leen kii kat sama ndooma, li muy wax lépp nag bu leen ci jàpp dara, ndax moom daal nangam ak nangam, daal di ko woyofal fi seen kanam. Keroog bi mu woowee waa Makka, suñu borom digal ko wa andir ashirataka laqrabina, ginnaaw mu digal ko wax ko ñëpp, daaw taxaw ca Safa woo waa dëkk bépp, ñëpp wuy si. Mu laaj leen ndax mas ngeen maa xam ci wax lu amut? Ñu ne ko yow day wax dëgg Yàlla, maa jarrab naa fii ka kadiban, loolu ma sa wax rek lu wér la, mosuñu laa xam ci wax ab safaan ak wax lu wérut. Mu tàmbali nag di leen wax ci li ko Yàlla yónni, waaye Abu Lahab moo ko fekk ne ko tabban laka saa'iral yawmi. Abu Lahab moomu nga xam daa doy waar, gis nga xam ne loolu def na ko yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga moom daa dendoon yonte bi kër, seen ñaari kër yi dañoo dendoon, waaye mbalitam ak yu bon yeeg yi taq yi fépp kër yonte bi la ko daa sotti. Te yonte bi moom doon ku baax, fi mu ne luñ ko mën a def it day muñ rek, waaw, day muñ rek. Daa wax ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamuna, Yàlla nag leen Yàlla jéggal, dañoo xamul rek. Abu Lahab moomu nag bis bi yonte bi feeñee, Suwayba bokk ci ñi nàmpal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bokk itam ñi fekke feeñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daa dawee foofee doon jaamu Abu Lahab la, jaam la boo xam ne ci jamono jooje Abu Lahab moo ko mooman. Dafa dawee ñëw fi Abu Lahab nettali ne ko yow kat sa doomi mbokk ma, sa mbokk ma am na gan, am na gan, mooy soxna Amina am na gone. Abu Lahab bég cee bég a bég, ndax boobu dara xamagut nu mbir mi demee, mu bég cee bég a bég ba goreel Suwayba, ne ko goreel naa la. Loolu nag tax na Abu Lahab bi mu fi jógee, lii ma wax ni Buxaari nettali na ko ak mboolem téere yu bari ci téere yi delluwaay. As-Suhayli ci Ar-Rawdul Unuf moo wax ne Abbas ibn Abdul Muttalib moo ko gis ginnaaw bi. Bi mu ko laajee waaw ci loo ne, mu ne ko man de boobu ba léegi ñi ngi ma tàbbal sawara, maa ngi ci coono boo xam ne day wax dëgg Yàlla moom kii man la, waaye nag bisu altine bu ne danañ ma woye falal mbugal mi, jox ma as tuuti ci ndox ma naan ci, dégg nga, nu doog ma delluwaat, ndax la ma bëggoon ci bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam feeñee, waaw, ba goreel jaam boobee. Nee na loolu moom lañ moo tax guddi altine gu ne dañ ma woye falal. Waaw, maanaam kii moo tax Ibnu Nasir Diine Dimashqi dafa wax ne ida kaana hada kafiran jaa dammuhu Wa tabbat yadahu fil jahimi muxallada ata annahu fi yawmi lithnayni daiman yuxaffafu anhu lissururi bi ahmada. Maanaam ko kii ab yéefar la, mës ta def lu baax, benn yoon la mas a bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te guddi altine gu ne danañ ko woyofalal mbugal mi. Kon nag ki nga xam ne maanaam addunaam sépp da ko def ci bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ok, kon kenn xamul lu ko Yàlla fayee. Waaye pay yooyu yëpp dëgg la, waaye li ëpp solo, pay gi ëpp solo mooy tawféexi bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maanaam loolu tawféex la, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tawféex la yoo xam ne bu fekkoon Yàlla fayul nu dara itam ci mboolem li ñuy jëf suñ digg yonent bi, lu may maanaam bëgg gi ko bëgg rek, may gi nu may suñ xol yi mu nekk ndab ci bëgg ko. Waaw, loola gis naa ne dara gënu ko kawe. Waaw, dara gënu ko kawe. Sunu sëriñ bu baax ba foofee la nekkoon, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Moom lañ gis muy jëmm joo xam ni dundam gépp ci yonente bi la ko jeexal. Rasulullah itam la jox léppam, waaw, musta juyoog moom ci lenn. Waaw, laysat liya al yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Gis nañ mboolem njabootam géppit Rasulullah la leen tudde: Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadilu, Muhammadul Muxtaar, am na ci ñaar, mu ndaw ak mu mag. Ahmad am na ci ñaar, mu ndaw ak mu mag, ak Muhammadul Bachir, Muhammad, maanaam ñëpp Muhammad la leen tudde. Ñeneen ñi dem ci Abdu nangam, Abdul Ahad, Abdul Quddus, Abdul Qadir. Waaye ki mujj am ci bisu gàmmu la feeñ, mooy bis bu mel nii, muy Cheikh Mouhamadou Mourtada. Yàlla dogal mu tudde ko itam Muhammad képp la ko tudde woon. Wax ne sëñ Daa Abdourahmane loolu moo ci yokk ci Murtada ji. Yàlla dogal itam loxoom bu sell ba moom sëñ Murtada ñu bind ca Muhammad tur wi. Loolu mooy wane ne kon sëñ Tuubaa moom Yàlla da ko fay, da ko cërale Seydina Muhammad. Moom dara wax ne Muhammadun darajati wa jaahi, maanaam sama daraja yëpp mooy jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma amul lenn lu mu doon bëgg, dafa lap ci biir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan wax ne gariqtu fi baxri mahabbati rasul, gariqtu fi baxri mahabbati rasul, sakirtu min xamri mahabbati nabi. Loolu la wax, maanaam bëgg yonent bi bu doon am ñoll dama cee naan ba ënduma ci sama sago. Moo tax daana wax ne fi muy natte moom mooy yonent bi. Képp ko jàpp yonent bi jàpp naa la, képp ko ko bàyyi bàyyi naa la. Waaw, kenn ku ne itam nam mel ci yonent bi rek noonu laa toll ci moom. Loolu Sëñ Tuubaa daana ko wax, bari na fu mu ko wax itam. Moolu na itam ñi nga xam ne ñoo juyoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey. Yàlla na Yàlla taas ci barkeem Sëñ Moustapha, yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Noo ngi sant Yàlla bu baax nag bi nu mayee nu mën a ñëw fii, ndax mën na dund ba faatu te duñ fi ñëw. Kon loolu noo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ko ñaan nag itam képp ku di soppe bi yonent bi rek Yàlla may la loolu daraja Sëñ Tuubaa. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam noo ngi koy siyaar bu baax, waaw, di teewlu bërëb yi nga xam ne fi lañ ne, wóor ne mi ngi fo, maanaam moom nekkoon na fi. Te Sëñ Tuubaa mu baax ma itam nga xëy na am na sax ziyaara ci ruux am na, waaye waxtu ne yitteem yëpp moo doon bëggoon a ñëw fii. Yaji yazuruka minni kulla waqtin wa saatin, nu ko waxati, fuaadi wa ruuxi. Waaw, maanaam xolam bu sell ba. Waaw, nga ne ak am na sax bayit yoo xam day wax ne moom yaa laytani tirtu aw lii kaana darnuufu, maanaam ak a neex na ma am ma saxi laaf mën a naaw ba siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dalaa wax ne maanaam li may woote ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ant ak maanaam bañ ko siyaare daal. Waaw, ne zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awxaalu laa yamna annaka bu'dun an ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Foofu loolu la nekkoon, nga xam ne ñàkk siyaar si daana ko tudde sax sikk, yaququni aybi an ziyaara. Waaw, ñàkk ma ñàkk siyaar yonent bi loolu sikk la su mel ne man. Léeg-léeg sax mu ne lii moom weesu na sikk, bàkkaar la yoo xam ne moom a tënk, ndax yonent bi maanaam aw ma tawféex yi mën ko siyaar si, ndax yonent bi ku jug rek da ngaa fekk mu nangul la, moo tax nga mën fee ñëw ci waaw, mi ngoog. Bu ko defee nag moo tax mu daa wax ne loolu bàkkaar boo fi ne jéggul na ko ba tey. Wax ne xafaaru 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 ligfir zunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru.
Bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in shattat bika ddaaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna annaka bu'dun an ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Fi may jeexale mooy maanaam Sëñ Tuubaa wax na bayit boo xam ne fii rek ko mën a dégg moom, maanaam fii duggoo ci ñëwoo fi bërëb bi mënoo dégg maanaam bayit boobu mooy li mu wax ne daarun mata ma yazurha zairun li hudan yasaat yasaat jooji muy mbégum xol moom yi. Xam nga yasaat ñu bari dañ ko fi texe, waaye texe xol mën na ko jëmtal, mooy mbégum xol ak maanaam jàmmi xol, jàmmi biir, mbégum xol moom cofeelu xol boobu, maanaam saada qalbiya boobu fii rek nga boo fi sarax moom ci dëkk bi moom maam daal ko yëg moom. Waaw, biir yi fii rek nga ko mën a dégg. Sëñ Tuubaa dara wax na fii rek nag mooy ab dëkk, hiya daaru, hiya daaru muy fii rek mooy kër, mooy bërëb. Loolu lay tekk ci arab, maanaam mubtada bi ak xabar bi ak damir bi nga xam ne moom la jiital day tegtal ne fii hiya ad daaru mooy fii rek mooy kër, daarul xaqi wa diini. Yal na Yàlla defal tawfeex, nangul nu daraja Sëñ Tuubaa. Maa ngi jégalu ma leen wax naa.